Donc ñu nekk réew moo xam ne aussi réewu Afrique la. Te réew moo gis rek, Fatou, njàng daf si am solo. Réew moo gis si àdduna, njàng daf si am solo. Ma gis ni que Sénégal war naa ma ni jóg bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàppale xale yi pour ñu dem jàngi. Te sama mébét mooy tous à l'école. Ñëpp dañu war a jàng. Jàng nag amul xale, amul mag, amul ndaw, ba pare jàng du trop tard.
Wees.
Loolu moo waral ma jóg sol mission boobu, sol mbubu moomu, ngir li ma Yàlla defal ci maanaam ci image, li ma Yàlla defal ci un artiste, li ma Yàlla defal ci un leader d'opinion, li nga xamante ni suñu Borom defal na ma ko, maanaam Sénégalais yi def ko ci man, man it ma fas yéene delloo leen njukkal boobu. Muy at mu jot rek bëgg naa tabax ay classe jagleel ko Sénégalais yi. Parce que nag du ma xaar état, du ma ne lépp rek état moo ko war a def. Non, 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 non. Il y a des choses yi nga xamante ni yow yaa war a jug, nekk un bénévolat, nekk un citoyen simple, ne naa jug kat teg ay jéego. Maanaam su ma demee nag état tàllal ko loxo mu fekk si ma, mën maa accompagner. Donc li moo waral ma am idée ne il faut que ma jàppale xale yi ci njàng mi. Il faut que aussi ma sensibiliser xale yi ñu jàng, ndax jàng day rëccuwuma nag li ma yeggalewul sama jàng. Tey maa ngi sant Yàlla, waaye nag jàng dafa am solo, wax dëgg Yàlla.
Papa Diouf, suñu waxee danga naan xale xale. Dafa mel ni xale yi ñooy say xarit.
Waaw, xale yi samay xarit leen, te dama leen di sóoraale ci lu bëri. Parce que xale mooy avenir u suba. Te réew li koy tabax mooy avenir. Réew li koy tabax mooy xale. Waaye nag ay xale yi am xam-xam. Parce que jàng, mën nga jàng école. Boo amul chance ja yeggale sa école, mën nga jàng métier. Parce que tey métier artisanat mi ngi fii. Métier artisanat mi ngi fii. Maçon mi ngi fii. Menuisier mi ngi fii. Plomberie mi ngi fii. Électricité, électricien mi ngi fii. Mécanicien mi ngi fii. Bijoutier mi ngi fii. Donc yooyu yëpp ay métier lañu yoo xam ne tey, Fatou, boo demee bitim réew, métier yooyu dafa am solo. Te ñooñu kenn du leen gis ba yërëm leen. Parce que métier yooyu mooy doxal réew. Métier yooyu mooy doxal société. Donc je pense que ni tey njàng bari na ay façon. Am na ñoo xam ne nag dañuy jàng école, Yàlla defal leen ci xéewal, ñu jàng ba am seeni diplôme, génn doon ay ingénieur plein. Mais am na ñoo xamante ni amuñu chance yeggale seen jàng, jàng ju du wees.
Du wees.
Mën nañu dem defi ay formation, jàng métier. Parce que loolu moo lay permettre nga am sa njaboot, fonder foyer, tabax empire, am jabar, am ay doom. Donc yow it sa empire mën a vraiment nga mën a taxawal sa empire. Te loolu nag mooy jëmale réew kanam. Waaw, vraiment.
Comme ni ma leen ko waxee rek, doomu yaay Thiala ñi ngi ji. Nee naa leen su may wax ak moom sax damay ànd ak joie.
Dëgg la.
Ndax ci lépp loo ko woo rek, tubaar fakàlla dina la ci wuyu. Ci xale yi laa des ba tey. Mouhamed sa doom. Gis nañu yéen ñaar am ngeen benn complicité, parce que sa séance d'écoute bi passé, Mi ngi toog sa wet, di mel ni luy way li ngay wayaat.
Dëgg la.
di wayaat di toppaat ci way yi.
Dëgg la. Dëgg la.
C'est sa diggante ak Mouhamed, seen complicité yéen ñaar, yaag Babs. Kan moo ci xaritam? Parce que dañuy faral di wax ni doom bu góor yaayam mooy xaritam.
Dëgg la.
Doom bu jigéen papaam mooy xaritam.
Dëgg la, mais xam nga Mouhamed moom naan dafa nante la. Moom chef de gang la quoi. Donc maa ngi koy ñaanal Yàlla sàmm ko, sàmm, defal ko xéewal. Suma xarit la, xaritu yaayam la. Léeg-léeg.
Kan la ci gën a xaritool?
Léegi nag bu toogee ak yaayam, bu fekkee nekkuma fa, danaan: "Maman, yaay sama xarit." Su dee man ak moom rek la: "Papa, man yaay sama xarit." Su ma toogee man ak yaayam, mu ne: "Papa, maman, yéen ñaar ñëpp samay xarit." Xam nga kooku dafa muus naan te la. Mais on a vraiment am nañu benn complicité bu am solo. Muy suma xarit, di suma complice, wax dëgg Yàlla. Moom ak sama beneen doom bi Mariette Ndiaye. Ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañu, samay complice lañu. Vraiment ñu bëgg ma lool nag, wax dëgg Yàlla. Ñu am complicité. Léeg-léeg li ñu naan doom bu góor, bu sa doom nekkee góor, ngay papam, da nga koy ñemeloo sa bopp. Da ngeen di am complicité. Da ngay wàcc sa bopp, ngeen bokk génération. Parce que Sam papa noonu la ma daan def. Man bi ma nekkee xale, sam papa bu daan dem sport, daf may yóbbaale. Je me rappelle bi ma amee ay 7 ans, 6 ans, sam papa bu daan dem géej, plage Ifan la ma daan yóbbu. Boobu xale bu ndaw laa. Sam papa, macha Allah, dafa mënoon fay. Da daan dem dugg ci biir. Presque dina def ay centaine de mètres di fay. Donc mais bu duggee, da maa ngi fàttaliku daf ma daan tingoom.
Sa papa.
Wallaay ndeysaan, dafa nekkoon suma xarit. Dañ daan ànd di def sport ba tey ji sport nekk sama yaram. Donc loolu ma daan dund ak moom, loolu laay gis, loolu laay dund ak Mouhamed. Donc muy suma complice, di suma complice, di sama xarit. Léeg-léeg su may dem studio dama koy yóbbaale, mu gis papaam li muy daj. Su may dem sport dama koy yóbbaale. Donc temps en temps, chauffeur bi moo ko yóbbu mu jàngi école, mais léeg-léeg dafa ma naan: "Papa, te yow laa bëgg nga yóbbu ma école." Donc feetu école am chaque année, man ak yaayam dañuy ànd, dañuy dem. Donc vraiment ci côté njàngam aussi, yaayam mi ngi koy surveiller, mi ngi koy xool, mi ngi koy topp. Donc am nañ complicité boo xam ne vraiment daal, Fatou, macha Allah.
Mais gis naa ni mi ngi fowantoo ay way. Est-ce que tey Mouhamed tey pare nga pour mu nekk waykat?
Waaw.
Wala moom ci bëgg-bëggam la rek?
Ci bëgg-bëggam la. Ndax nag y a pas de son métier. Li am solo ba am solo rek mooy sa doom bu juddoo, yar ko si diine, yar ko aussi ci éducation de base. Fexeel mu jàng. Bu jàngee aussi, na góorgóorlu ba am bagam. Nga topp xale bi di ko surveiller. Li nga war a def si moom nga def ko. Donc bu demee nag ba am bagam la, majeur na, moom dina xool lan mooy yoonam, mu topp yoonam. Mais li am solo ba am solo rek mooy déjà man artiste la, musique laay def. Ci loolu la juddu, ci la màgg. Loolu la aussi xam na ko, doomu buur géwél la. Waaye nag li nga xam ne moom mooy préférence am demee, moom la.
Moom la loolu.
Voilà. Mais teewul su may dem studio dañuy ànd, léeg-léeg concert yi dañuy ànd. Donc mi ngi gis ni may liggéeyee. Tu vois, su ma amee yenn rendez-vous yu am solo yi dama koy yóbbaale. Mu gis papaam fi muy dem, ñi muy fréquenter ak fan ak fan lay dugg, ak fan ak fan la dul dem. Loolu dafa am solo ci xale. Booy dem ville yóbbaale ko, booy dem léeg-léeg ci yenn rendez-vous d'affaires yi yóbbaale ko. Tu vois, donc booy dem si banque bi yóbbaale ko, booy dem ci studio bi yóbbaale ko, booy dem juma yóbbaale ko, booy dem sa kër yaay yóbbaale ko, booy dem sa kër goro yóbbaale ko. Donc mu xam lii yi nga xam ne papaam kat yii la bëgg mu dem fa, ak lii yi nga xam ne papaam musu fa dugg, musu fa teg tànkam. Donc yooyu c'est très important.
Loolu tamit da ciy joué.
Waaw, da ciy joué.
Waa Sénégal nag ñoo ma yónni.
Waaw.
Ñoo ni ma naa leen laajteel Papa Diouf ba xam benn jabar lay ci benn jabar lay yam wala moom daal complicité bi nga xamante ni am na ko Bébé Bass, complicité bi tax na ni moom pare waatul sax nag pour am deuxième femme. Dañ maa yónni nag, Ouzin moom ma yónni ni ma naa ko laajal loolu Papa Diouf. Man du man nag, ndax Bebs sama xarit la, macha Allah, sama yaay la, sama yëpp la, nit ku baax la, mais am ngeen benn complicité. Léegi gars yi ni ma nag nañ laajte ba xam Pape est-ce que pare na pour takk deuxième femme wala Bebs rek.
Non, mais xam nga nag Fatou, yow waa Sénégal walu ñu la laaj loolu. Ñu wax naa leen à mille fois que ni man benn jabar laa am. Benn jabar laa am, benn jabar laay am. Yow tamit. Caabi néeg bi tëj naa ko, jël caabi ji sànni ko géej, Fatou. Lan nga bëgg?
Ouzin, Dégg nga.
Ah?
Papa Diouf nee na tëj na caabi ji.
Ah?
Sànni géej.
Kon xam nga ne kon fi mu nekk nii li gars yi di wax, match bi tas na.
Kon match bi tas na.
Match bi jeex na.
Bebs rek.
Bebs rek kot.
Mais sa gars yi parfois dinañ la tooñee loolu.
Non, gars yi dañ may tooñee loolu. Gars yi moom loolu mooy seen cri de promotion. Ku may interviewé rek faaw nga laaj ma loolu. Mais gars yi bu leen wari, caabi ji tëj naa ko, sànni naa ko géej.
Sànni géej.